سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey dañuy dajewaat encore fii ci bureau directeur cabinet bu maire, soxna Rahma Iyane Sy. Daje bi li ko waral mooy daje yiw la, daje xéewal la boo xam ne encore maire da ko defaat jëmale ko ci sëriñ daara yi. Bi nga xamee ne maire bi rencontré na sëriñ daara yi dimanche passé, pas bii mais beneen bi, daf leen waxoon ñoom dañ ko sollicité woon pour mu dimbali leen ci benn terrain ñi def ko local siège. Loolu maire def na ko, mais ci même jotaay ba maire dafa diggee woon ne dina leen dimbali aussi 5 millions. Kon 5 millions boobu maire waxoon daf ko teg ci loxo directrice cabinet am, kooku teg ko ci sama loxo, moo nekk ñi ma téye. Léegi nag ñi woo président Serigne Moussa Sow bi nga xam ne moo jiite daara yi, maître coranique yi, ci teewaayu aussi Cheikh Sadou Abi, moom it ci njiit yi la bokk, Cheikh Sadou Abi Ka, ci teewaayu Alaaji Malick Kane, moom it ci njiit yi la bokk, waaye ci teewaayu it Thierno Sow, Thierno Amadou Sow, moom it ci njiit yi la bokk, ngir ñu jox leen li nga xam ne mooy montant 5 millions yoo xam ne mu ngi jógee ci maire bi. Lii daal daanaka moo waral jotaay bi. Su ko defee nag damay jox kàddu gi ki nga xam ne mooy président bi, Imam Moussa Sow. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allahu taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew yëpp, ci jiitalu imam Sakho nga xamante ni conseiller la, mais imam la, sëriñ daara la, di ci teg soxna Rahma Hafiz Iyane Sy, nga xamante ni moom mooy directeur cabinet monsieur le maire, ci teewaayu El Hadj Malick Kane nekk président département bu Saint-Louis, ak ci teewaayu Cheikh Sadou Abihi Ka nekk président communal bu Saint-Louis, ak Ahmed Issa nekk commissaire au compte. Su ko defee ñun ñu nekk coordinateur bi. Tabaarakallahu, li ñu maire digaloon lépp, wax dëgg Yàlla, lépp matal na ko ba wes. Kon dañuy ñaan Yàlla na ko Yàlla gën a kàttanal.
Amiin, amiin.
Yàlla may ko wér gi yaram, Yàlla may ko tal, mu yàgg jiite commune bu Saint-Louis. Ndax ni ma ko waxee depuis keroog ba léegi, ku ma laaj ba tey ci suba rek niveau national ñu may félicité ci geste bi mu def, ndax keroog bi ñuy joxee kayit bii buy wane ni lii mooy terrain bi mu ñuy joxoon, mu ni terrain kayit baa ngi nii.
C'est ça.
Te li ci doy waar moom mooy kayit titre foncier la. Donc loolu mu nekk lu rëy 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 ci loo xamante ni defal na ko sëriñ daara yi ci Sénégal gi yëpp, ndax dañu bokk ci kuréel boo xamante ni sëriñ daara yi ci Sénégal gi yëpp ñoo ci bokk. Kon bii mu defal ko waa commune am, vraiment ñu ngi ko ciy ñaanal bu baax a baax. Tey ñaanal tamit, comme ni ñu koy waxee, sëriñ daara yi ci Ndar gi yëpp, commune bi, ala kulli ñoom ñëpp nañ ko ñaanal te jàppale ko, ndax ñaar moo am, ñaan ak jàppale. Ndax yàgg yàgg moom mu yàgg fi suñu njëriñ rek lay doon, njëriñu umma islamique bi lay doon. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kon daal encore une fois jox nañu 3 millions yi mu waxoon ni dinañu ko jox pour ñu def ko suñu fonds de caisse, ak 2 millions yoo xamante ni couverture maladie universelle lay doon, mu jëm ci semi ndongo daara. Ndax loolu dañ koy defal école yi, te gisaguñu woon benn maire wala benn autorité bu ko defal sëriñ daara yi. Moom moo fi jëkk def semi ndongo daara. Kon ñoo ngi ko ciy gërëm bu baax a baax. Mu yëkkati 2 millions ni lii dina mën a couvrir lu mu néew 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 2000 ndongo daara yoo xamante ni dinañu mën a faju te du ñu fay. Kon encore une fois ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Yal na Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء.